Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man walahum wa baad. Bokk jullit yi, ñoo ngi sant suñu borom subhanahu wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñëw ci hadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, hadisu muslaay. Mu ne: ma min abdin yaqulu fi sabahin kulla yawmin wa masain kulla laylatin bismillahi allazi la yadurru ma ismu shay'in fil ard wala fi samai wa huwa samiul alim salasa marrat salasa marratin wa yadurruhu shay'un. Yent bi nee na jaam bi du xëy suba bu seen suba bu Yàlla sàkk mbala ngoon, guddi gu jot mbala ngoon, nga ne bismillahi allazi, maa ngi tudd Yàlla mi nga ci turu Yàlla mi nga xam ne du lore lu ànd ak turam mbaa lu ànd ak nga muslu ay doo turam, say un dara, moo xam ci suuf la nekk mbala lu jóge ci asamaan, ndax aji dégg la, aji xam la, ñetti yoon dara di la lor. Mi ngi ci Ibnu Maaja, Albani wéral na ko. Ñoo ngi ñaan mbokk yi ñu gën a góorgóorlu ci askar yi. Xëy na ku ñu ne bul dem ci xafara fuufaak, bul xàmbaloog, bul def yeneen, waaye am na muslaay yi nga xam ne Yàlla moo ko jox ab yanantam, yanantam jox ko xeetam, mu doon muslaay ci ñoom ba yomal xiyaamati. Fassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.